Yónnee na ñaari ndaw. Am na ndaw lu mu yónni ci Macky Sall, am ndaw lu mu yónni ci président Ousmane Sonko. Tey ay révélation lay joxe. Ndaw lu mu yónni ci Macky Sall, bi mu jógee Touba di dem Dakar, yoonu président Macky Sall li mu ko ci woo mën na juróom-ñaari yoon ngir yàkkamti mu egsi ci moom. Kon moom booba xam na ne yoratul nguur gi. Bi mu eggee fekk ko pale, fekk ko Mermoz, kër gi mu ko fekk ba léegi nii kenn xamul gan kër la. Te ndaw li ñu ngi ko jëlee ci buntu Dakar, motaar yi dar ko ba biir kër président Macky Sall. Bi mu egsee avant muy wax, bi mu egsee avant muy wax, Marème Faye Sall ci jëm boppam ak ñàkk wor maam, fekk na ñetti kilifa yi toog, mu ne leen nguur gi Yàlla moo ñu ko joxaloon, bi mu ko jeexalee jeex na. Kon kooku boobu xamoon na ne téyetul nguur gi. Bi Yàlla dogalee ndaw li génn rendre compte Sëñ Muntaxa, Sëñ Muntaxa ne ko dégg naa la, yebalaat beneen ndaw. Ndaw yooyu dem ci président Ousmane Sonko, ndax boobu li may waxaat ni boobu fekk na ñu bàyyi président Ousmane Sonko. Biñ koy bàyyi, état bi yëpp li ñu tiitoon mooy président Ousmane Sonko dem ci marche M2D ba, ndax boobu M2D woote nañ grand rassemblement. Rassemblement boobu ñëpp xam nañ ne bu amoon bisub keroog militaire yi dinañ jël nguur gi, ndax boobu Macky Sall avion préparé woon na pour dem Côte d'Ivoire. Sénégal yëpp xam nañ ko. Lii day baax ñu di ko fàttali. Bi ndaw li toogee muy sëñ Bass Porokhane, kooku dinaa joxe turam, muy sëñ Bass Porokhane. Bi sëñ Bass Porokhane waxee pare wax li mu bëgg, leader M2D yi 90% yëpp dañoo bañ ne xalifa général des mourides li mu ñaan duñ ko ko may, ndax bi événement yi di tàkk mi ngi foon te waxul dara. Lii ma la wax ay fee la, kenn mënu koo dindi. Président Ousmane Sonko moom si yar ga ak taalibe ga moo leen dama leen di ñaan, sëñ Mountakha ñu muy ñaan néew fi, ñu muy digal ñuy def ñoo fi nekk. Moom président Ousmane Sonko moo wax loolu ci kanamu sëñ Fallou Mbacké, président conseil départemental. Ndax boobu fekk na mu jóge Touba dem visite ji président Ousmane Sonko pour ran ko soutien ak solidarité am. Sëñ Ousmane Sonko ne ko ginnaaw sëñ Mountakha dafa yónni ndaw te yow yaa ngi fi, nañ àndaale nga fekk fa visite bi. Lii ma wax ay révélation la, kenn mënu koo dindi. Lii dafa baax murid yi xam ko, xam Ousmane Sonko fi mu teg sëñ Mountakha. Président Ousmane Sonko daan ne, président Ousmane Sonko daan ne sëñ Mountakha ñu muy ñaan néew fi, ñu muy digal ñuy def ñoo fi nekk. Waaye yow sëñ Bass Porokhane, ginnaaw bi ñu sëñ Mountakha ñaanee li mu ñaan lépp dañ ko may, waaye dañ lay jox benn mémorandum nga jox ko Cheikh Mahamadul Mountakha. Mémorandum yi bokkoon na ci ñi faatu ci événement mars yi muy 14 personnes yi, dinañ ubbi enquête xam leen rey. Mémorandum bi bokkoon na ci ñi nga xam ne dañoo faatu ci événement mars yi, dinañ dédommager seenu njaboot. Mémorandum yi bokkoon na ci Khalifa Sall ak Karim Wade, mooy débat actualité bii. Président Ousmane Sonko musta bëgg ñu téye benn candidature. Mémorandum bokkoon na ci muy Khalifa Sall, muy Karim Wade, ñëpp nañ bokk élection yi. Lii dafa baax di fàttali Sénégalais yi, ndax naafeq gi dafa bëri trop, te ñun dañoo nekkoon au cœur du système, xam li xewoon lépp. Président Ousmane Sonko bi mu bind mémorandum, point yi moom a ci ñor. Sëñ Bass Porokhane daal di sant ci kanamu njaboot ga fa teewoon yëpp, comme neex nga interroger Google wa ila YouTube gis la sëñ Bass Porokhane wax. Sëñ Bass Porokhane daan ne Cheikh Mahamadul Mountakha nee na ndaw yéen ñaar ñëpp yónnee na ci yéen, ku ko ci may dina la sant gërëm la, ku ko ci may dina maanu ci yow. Lii sëñ Bass Porokhane moo ko wax. Biñ ci tegaatee at muy màggal 2022, président Ousmane Sonko ak waa conférence leader ñëw siyaara ci sëñ Mountakha fii ci Daaru Minam. Sëñ Mountakha la leen wax, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Dama leen amel bor boo xam ne dinaa leen ko fay. Kon sëñ Mountakha wàccoo naa ak ñun. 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 Kon nañ ko génn ci lii. Lii fi des nag ñun ñëpp ñoo ko jàngat ndool suñu bopp. Kon ku ci nekk yow mbir mi fam la toll, yow yaay jël sa responsabilité bu toll noonu. Message bi may lancé président Ousmane Sonko mooy moom wàccoon ak sénégalais yi, ndax keroog bi muy def point de presse fàttali na ban at la njëkk am ak yoon problème. Dana dund 2016 musuma am ak yoon problème. Bi ma commencé am ak yoon problème mooy bi ma duggee ci politique. Lii Ousmane Sonko moo ko wax. Li ma xam mooy liggéey, toog sama kër. Kon li tax muy am ak yoon problème war nañu intéressé loolu lan la. Mooy ki ñuy wooyee Soxna Batoor, nga xam ne bëggul wujj, te réussiroon na ko avant Ousmane Sonko di ñëw. Président Macky Sall mooy ki nga xamante ni ku seetaan discours 2019 bi 31 décembre di nga yëg ne ku arrogant mooy wax, ndax dem na ba ne yoon maa ko teg sama tànk, ku ma neex dossier bu ma neex laa yóbbu justice, dossier bu ma neexul dina du ma ko yóbbu justice. Kon bu changé discours, dafa am opposant boo xam ne du négocier ak moom, dafa am opposant boo xam ne du wax ci kaw, du wax ci suuf, dafa am opposant boo xam ne dafa gëm ne peuple Sénégal ñoo koy défendre, moo tax mu delloo gannaaw. Peuple Sénégal boobu ma koy wax ne Ousmane Sonko ba léegi ñoo ne ci gannaawam. Ñun waa département Mbacké de duñ ko mas a lese. Am na benn mandat bu ne ci moom nag, lim ñu wax dégg nañ ko, ndax nee na bu ñu waree jëlee Ousmane Sonko, ñi war a rey dañ leen rey, bu ñu waree jëlee Ousmane Sonko, ñi ñu war a delloo seen kër. Nee na it bu ñu waree jëlee Ousmane Sonko, ñi ñu war a delloo seen kër dañ leen delloo seen kër, ñi ñu war a jàpp dañ leen jàpp. Ma koy xamal ne ko Combat bii ñu ragal dee newuñ ci. Ma koy xamal ne ko combat bii ñu ragal dee newu ci. Ma koy xamal ne combat bii ñu ragal ñu delloo leen seen kër newu ci. Ma koy xamal ne combat bii ñu ragal ñu jàpp leen newuñ ci. Ndax fii may wax ak yow nii, 362 personnes di ay gor, di ay julit, ñu ngi ci biir kaso yi. Lan moo leen fa yóbbu? Sàcc ñu alali jàmbur, ndax ñu sàcc ñu ngi ci biti. Tëddewuñ xale jàmbur, ndax ñi tëdd ñu ngi ci plateau télé yi di wax. Kon leen fa yóbbu mooy bañ ku leen not. Te Sénégal, ko xam réew mi taarixam, doo fi jéem a not kenn, ndax duñ ko nangu. Ndax not am askan tax na askan ñàkk seen bakkan. Ku ci nekk na fàttaliku Talaatay Ndeer, ku ci nekk na fàttaliku Lat Joor, lan moo tax mu tëdd deqale. Kon ñun ñi ku ñuy not newuñ fi. Léegi nag ñaari choix moo am, mooy ku ci nekk mbir yi lam la jaral. Ndax Ousmane Sonko moom du koy waxat ak Sénégalais yi. Te lii mu jël comme décision, ñun ñëpp xam nañ ko si. Kon Macky Sall mooy choisir, ndax dafa bëgg a noote ab peuple am pour nekk fi ba faw, wala am ndax peuple am dañuy résister wu. Loolu nag ku ci nekk yaa xam na nga jël sa responsabilité. Waaye daal président Ousmane Sonko wàccoo na ak ñun, wàccoo na ak sénégalais yëpp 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 yëpp. Suñu borom nag mooy def lu ko soob, waaye gëm naa ne Ousmane Sonko moom Yàlla du ko toroxal ci réew mi. Loolu moom sama gëm-gëm la. Li ngeen war a def, boo leen ko defee, Yàlla dina ànd ak Ousmane Sonko. Boo leen ko defut, Yàlla dina ànd ak moom. Ndax combat bi kenn ku ñu ko mën a teree gañe amul. Combat bi kenn ku ñu ko mën a teree gañe amul. Macky Sall na delloo si xelam, xam ne réew mi doon niwu ko ci ndeyam, doon niwu ko ci baayam. Li may faral di wax dinaa ko waxaat: réew mi bu doon réewum royaume la, du fi mas a nekk buur. Ndax waajuram bu mas a nekk buur amul ci réew mi, maam ju mas a nekk buur amul ci réew mi. Kon démocratie moo tax mu jox ko réew mi. Démocratie boobu na ko respecté. Ku ko war a wuutu di nga ko wuutu. Ñun waa Mbàkke daal pare nañ pour tout, ñun waa Touba pare nañ pour tout. Lépp loo xamante ni combat bi jaral na ko, wallahi jaral nañu lu ko raw. Lenn la ñuy xaar mooy contestant jóge na Dakar wala jóge na fu mu mën a doon pour jéem a dem téye Ousmane Sonko. Bu boobaa lenn la ñuy xaar. Askan, waxuma ak waa Mbacké, waxuma ak waa Diourbel, waxuma ak waa Mbacké, waxuma ak waa Diourbel, waxuma ak waa Dakar, askanu Sénégal yépp laay waxal. Ndax président Ousmane Sonko nee na askanu Sénégal la dénk boppam. Dénkul boppam benn sëriñ, maa ko waxaat. Dénkul boppam benn nit, dénkul boppam benn homme d'affaires, dénkul boppam benn étranger. Askanu Sénégal wi ko aar événement mars 2021, askanu Sénégal boobu ñoo fi nekk ba léegi nii. Te askanu Sénégal tey ji lañ gën a déterminé wu, tey ji lañ gën a engagé wu, tey ji lañ gën a jox suñu bopp. Même bu dul woon Ousmane Sonko, ñun war nañoo xalaat 14 personnes yi faat événement mars. Même bu dul woon Ousmane Sonko, war nañoo xalaat gor yi ne ci kaso bi tey jii. Nga xam tey jii bu ñu laa def point de presse, ñun ñooy toog fii ñoo ñoom. Kon tey jii ñun ñi ku fi taxaw di ragal kaso wala ngay bàyyi xel Macky Sall, yow doo jullit, doo gor. Lii man maa ko waxaat. Tey jii képp ku fi taxaw ci ñun ñi di bàyyi xel dañ laa war a jàpp, di bàyyi xel dañ laa war a rey, doo gor, doo jullit. Ndax lii ñu muy jàpp, am na ay gor yoo xam ne tey jii ñu ngi ci kaso bi, muy rey, am na gor yoo xam ne rey nañ leen. Te ñaar yooyu dong la man ci ñun. Kon nañ xam ne combat bi Yàlla dogal na gagné nañ ko ba pare. La jël mooy dëgërlu. Ñooñu gën a tiit fop. Fii may waxee ñoom ñëpp jël nañ seen i car, jël seen biis, jël seen tata pour génn réew mi. Fii may waxee nii. Kon ñoom xam nañ ne réew mi minorité lañ fi, te aw askan kenn mënut a jàmmaarloo ak moom. Benn Ali moo ko ëppoon doole fop, ab marchand ambulant la daan nguuram daanu. Yaay Jammeh moo ko ëppoon fa doole fop, dem na taxi boo fi duggee boo tudd Yaay Jammeh, borom taxi bi na la wàccal. Tey ji Adama Barrow ma ko gagné, Adama Barrow nekkutoon candidat sax. Kon tey ji ñun askanu Sénégal bu ñu nee ba am lu ñuy tiit ci Macky Sall, war nañoo xoolaat suñu bopp. Ñun waa Touba daal, lii ñu bëgg a teg Ousmane Sonko duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Te ko lii nag bu ma ko waxee, ñoom war nañoo gëm ne ñun duñ ko nangu. Te ku ci nekk nag lam la jaral, du ma la ko wax, du Ousmane Sonko moo la ko wax, yow yaa koy defal sa bopp. Wasalaamaaleykum.